أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Sama jaam yi, buñ ma laajee, waxal ne man Yàlla ku jege laa te maay wuyu ñaanu ki ñaan. Maa ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, di seede ne Seydina Muhammad jaamam la, ndawam la, mooy sangub ñi daan ñaan Yàlla. Daana wax ne Yàlla, Yàlla nag ñu may xasana ci àddina, may ñu xasana ci àlaxira, te fegal ñu mbugalum sawara. Yàlla na Yàlla julli, sëlmal, barkeel ci moom ak i ñoñam ak i sahabaam. Mbokk yi, jële nañ ci Nuhmaan Ibnu Basir radiyallahu anhuma, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaan mooy ak jaamu Yàlla. Xadis bii dafay tegtale tegtale bu wér ci amuk solo ñaan ci dunduk jullit bi. Alxuraan nag ay aay yu bari mi ngi ci di soññee, di ñaaxe ci ñaan. Sun borom nee na ñaan leen ma, ma may leen. Sun borom nee na kan mooy wuyu ku loru bu ko ñaanee? Sun borom nee na na ngeen ñaan Yàlla ci turam yi di Allah wala turam yi di Rahman wala tur mu mën a doon rek ci asmaullahi alxusna. Mbokk yi, yërmaande Yàlla lu yaatu la ak ñeewantalam amul yem waay. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na guddi gu jot, bu ñu demee ba guddi gi boo ko xaajoon ñetti xaaj, ñaari xaaj yi dem, mu des xaaj bu mujj ba, waxtu woowu sun borom day wàcc wàcc gu yelloog ca moom ba ci asamaan su njëkk sii, naan ku may ñaan ma may la, ku may laaj ma jox la, ku may jéggalu ma jéggal la. Mbokk yi, ñaan nag am na ay teggin yoo xam ne war nañ koo sàmmoo. Bokk na ci jublu xibla, bokk na ci yëkkati sa ñaari loxo. Moo tax Jaabir ibn Abdullahi nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Xarafa dafa taxaw jublu xibla di ñaan, di ñaan ba jant soox. Kon mbokk yi, ñaan am na ay teggin. Bokk na ci nga jëfandikoo baat yu leer, baat yu ñu xam. Bokk na ci teggin yooyu, booy ñaan nga ànd ak yaakaar ju dëggu, am kóoluteef ne suñu borom dana nangu sa ñaan. Yonent bi nee na bu kenn dee ñaan, bul wax Yàlla nanga ma jégal bu la neexee, wala Yàlla nanga ma yërëm bu la neexee, waaye na nga am certitude ci ne Yàlla dana nangu sa ñaan. Ba tey it booy ñaan it bul yàkkamti. Mbokk yi, kon ñaan mi ngi noonu. Sëriñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ne bokk na ci teggini ñaan mooy tanu ko lekk lu araam, wala naan ko, wala di ko wax, wala di ko sol. Bokk na ci teggin ya di sellal. Bokk na ci teggini ñaan nga jiital jëf ju baax. Bokk na ci teggini ñaan booy ñaan nga am njàpp. Bokk na ci teggini ñaan booy ñaan nga jublu penk, tagg Yàlla, julli ci yonent bi, yëkkati say loxo, ànd ak toroxlu, ànd ak nangu say bàkkaar. Bokk na ci teggin yi ngay jëfandikoo turu Yàlla yi màgg yi ak ñaan gi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaanu gaa yu baax yi, saaba yi, ak ñaanu sëriñ su mag si. Bokk na ci waxtu ñaan yi yi nga xam ne dañ ciy nangu ñaan. Weeru koor lépp waxtu nangu ñaan la. Bisu Arafa bis bi yépp bisu nangu ñaan la. Guddig Laylatul Xadar moom itam naka noonu guddig nangu ñaan la. Bisu ajjuma ak guddig ajjuma lépp waxtu nangu ñaan la. Am na ci waxtu woowu lu ci waaye ñaan mu nangu. Sëñ Tuubaa ne nag waxtu woowu boroom xam-xam yi dañ caa wuute. Am na ñu wax ne bu imaam taxawee ci minbar bi la tàmbalee foofa ba julli gi di mat, loolu yépp waxtu nangu ñaan la. Am na ñu wax ne loolu kat waxtu woowu ak benn waxtu rek bu imaam bi di jàng Faatiha. Am na ñu wax ne waxtu woowu mooy suba gi ajjuma balaa jant bee fenk. Am na ñu wax ne yoor yoor gi la. Am na ñu wax ne ginnaaw tàkkusaan la, rawatina bu jant bi bëgg a soox. Bokk na ci waxtu ñaan yi ñaan diggu guddi, xaaju guddi, waxtu nangu ñaan la, ak njël, ak waxtu julli, ak waxtu nodd, diggante nodd moom itam ak li xaam, diggante boobu waxtu nangu ñaan la, ak kii nodd ba àggee ci hayya ala salaat, diggante boobu ñaari xay diggante boobu waxtu nangu ñaan la. Sëriñ Tuubaa nee na barab yi nga xam ne nag moom barabu nangukaayu ñaan la, bokk na ca bu nit ki di wër Kaaba ga ak fa ñuy wax multasam ca Kaaba ga.
Ak nit ki su bëtam tegee ci kaaba gi, lu mu ñaan mu nangu. Ak nit ki buy jàng Alxuraan ba ci surat An'am, ñaari allahu yooyu lu fa waay ñaan mu nangu. Ak bu nit ki duggee ci kaaba gi, ak bu nit ki di naan sam-sam, ak nit ki bu taxawee ci Safa ak Marwa, ak bu nekkee xalfu maqaamu Ibrahim, ak Mina, ak Xarafaat, ak buy sànni ñetti jamra yi. Loolu yépp barab la yooyu, barab yu ñuy nangu ñaan la. Mu ne waaye ba tey bokk na ci barab yi ñuy nangu ñaan nag mooy barabu anbiyaaw yi, yonent yi. Waaye bokk na ci barab yi ñuy nangu ñaan nit ñu baax ñi fañ tëdd, barabu nangu ñaan la. Bokk na ci barab yi ñuy nangu ñaan barab boo xam ni waliyu moo fa tëdd. Tuubaa gii nag barab yooyu moom yomb na fi lool, barabu sëñ beeg, doomi sëñ beeg ak ñi mu defar ñépp seen barab, barab yi nangu ñaan la. Rawatina barabu sëriñ Mbàkke Buso, nga xam ne sëñ Abdou Xaadir nee na lu fa waay ñaan mu nangu. Man sëriñ Abu Mbàkke imaam radiyallahu taala anhu moo ma ko wax. Nee na sëñ Abdou Xaadir dana ko kaay gunge ma, ñu dugg ci oto bi jëm Gede. Sëñ Abdou Xaadir ne ko ñu ngi jëm ci barab boo xam ne lu fa waay ñaan mu nangu. Ñu àgg barabu sëñ Mbàkke Buso. Barabu Maam Mor Jaara noonu la siiwee ci nangu ñaan te ñu bari xamuñu. Barabu sëriñ Xamsatu Jaxate noonu la mel. Kon barab yi nga xam ne barabu nangukaayu ñaan la bari na fi. Sëñ bi nag nee na ñi suñ borom di nangu seen ñaan bokk na ci ku loruwu, ku loruwu bu ñaanee suñ borom mu nangu. Bokk na ci loolu ab jullit bu ñaanee suñ borom nangu ko. Bokk na ci ñooñu ku ñu tooñ, ku ñu tooñ donte ab yëfër la, bu la ñaanee Yàlla mu dal la. Waaye nee na ñaanul waajur ci doom moom it day nangu, waaye ñaanu waaju baax moom itam day nangu. Mbokk yi, kon ñaan mi ngi nii, dafa bokk ci jaamu Yàlla Yàlla gën a sopp. Alxuraan ñaaxi ci, ay hadis yu bari ñaaxi ci. Yonent bi nee na ku Yàlla ubbil buntu ñaan, ubbil na la buntu Yàlla, buntu yërmaande. Nee na li gën ci li ñuy ñaan Yàlla mooy jàmm. Hadis bi Tirmisi yu nett na ko. Nee na dara gën ko tedd dafa Yàlla ñaan. Loolu Tirmisi yu nett na ko ci sunanam. Ibnu Abbas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaan gi gën ci ñaan yi, jaamu Yàlla gi gën ci jaamu Yàlla yi mooy ñaan. Mbokk yi, wax naa sànq waxtu yi nga xam ne waxtu nagu ñaan la. Guddi gi boo ko xaaj ñetti xaaj, xaaj bu mujj bi jamono ji du sori 2 heures et quelque ba fajar jot. Guddi gi boo ko xaaj ñetti xaaj daal, bu ñaari xaajee demee, waxtu woo waxtu nangu ñaan la. Ak it waxtu beneen ñaan, waxtu nangu ñaan mooy bu ñu nodd. Yonent bi wax na ko ci xadis boo xam ne ni mi ngi ci sunanu Abi Daawud, bu ñu nodd, diggante nodd ak li xaam. Moom itam xadis ñëw na ci boo xam ne mi ngi ci musnadu imaamu Ahmad, ñu jële ko ci Anas Ibnu Malik, mu ne ñaan daal def ko delloo diggante nodd ak li xaam. Kon dee leen ñaan ci diggante boobu. Bokk na ci waxtu yooyu bu nit ki dee sujjóot, bu sujjóotalee boroomam, waxtu woowu la jaam bi di gën a jege boroomam. Fasjud waqtarib, diggante boobu loo fa ñaan mu nangu. Loolu Nasaa'i nettali na ko, ñu jële ko ci xan Abi Hurayra. Ginnaaw julli farata yi moom itam waxtu nangu ñaan la. Buy taw, Sëñ Tuubaa wax na ko ci Masaalik, waxtu nangu ñaan la. Su imaam di yéeg ci minbar ba bisu ajjuma ba keroog julli gi di jeex, waxtu nangu ñaan la. Waxtu wu mujj ci tàkkusaan moom itam waxtu nangu ñaan la, rawatina tàmbale ci tàkkusaanu ajjuma ba jant bi di soo, bisu xarafa moom itam waxtu ñaan la. Ba tey am na waxtu yoo xam ne dañ koo jagleel muy waxtu yi nangu ñaan, muy guddi Laylatul Xadar, bisu arafa, guddi ajjuma, bisu ajjuma bu taw di wàcc digg guddi gi, ak bu ñuy woote diggante liqaam ak nodd, ak bu nit ki day jàng Alxuraan, ak bu jàngee Alxuraan ba kaamil bu jeex, foofu waxtu nangu ñaan la. Ak bu nit ki di naan sam-sam, ndax yonent bi moo ne maa u sam-sam li maa suriba la. Ak jataay bu ñu tuddee Yàlla, foofu ba barabu nangu ñaan la. Moo tax bokk na ci sàrt yi taxa nag nit ki ñu nangul ak ñaanam mooy muy wéetal Yàlla. Ñaareel ba, buy ñaan mu tàmbali sant Yàlla, kañ Yàlla, julli ci yonte bi, buy jeexal mu julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, ak am dogu ci li muy ñaan ni dana nangu, ak ñàkk a yàkkamti, am teew xol ci ñaan gi, am yaakaar ci ñaan gi, di ñaan ci Yàlla bu neexee ak bu naqaree, xam ay bàkkaaram, di jéggalu ay bàkkaaram. Ba tey di dàkk waxtu nangu ñaan yi ak barab yi ñu yaakaar ne day nangu ñaan, ak toroxlu Ak baril jëf ju baax, ak delloo tooñ yi, ak tuub, ak li ngay ñaan nga di ko ñaan ñetti yoon, ak jublu penk, yëkkati sa ñaari loxo, jàpp avant ngay ñaan, di tawasul ci turu Yàlla yu màgg yi, ak jëf ju baax joo jëfoon. Yi yëpp daa bokk ci yi nga xamee ne day tax sa ñaan nangu. Bokk na li xañe ijaaba nag mooy nit ki buy ñaan mu am xol bu lompoñ ak ñàkk a jublu Yàlla. Bokk na ci liy xañe ijaaba lekk lu araam. Sëñ Tuubaa nee na ñett ngi nii seen ñaan du nangu: kuy jëw lu bari, kuy lekk lu araam, ku ëmbal nit ñi ñaan ak bañeel. Sëñ Tuubaa nee na benn tibu riba wala lu araam ku ko dugal ci biiram 40 fan, lum ñaan mu nangu, lum ñaan du nangu. Li tax ñaan gu nangu jafe. Bari bàkkaar day xañe ñaan, tooñ moom itam noonu, yàkkamti moom itam noonu. Kuy ñaan nag na xool ñaan yi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaan yi ci Alxuraan, moom itam boo ci ñaanee suñ borom nangu la. Rawatina rabbinaa yi ci Alxuraan yëpp, boo ko boolee ba mu jeex, loo ci ñaan mu nangu. Mbokk yi, ak ñaane ngi nii. Yonent bi daa dégg kuy ñaan ne: "Allahumma inni asaluka bi anni ashhadu annaka anta allahu la ilaha illa anta al ahadu samad allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad." Yonent bi ne kii de ñaan na Yàlla ci turam bu màgg bi nga xam ne lu ci waay ñaan, lu ko ci waay ñaan mu nangu. Déggaat na ku naan: "Allahumma inni asaluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta al mannan badihu samawati wal ardi yaa zal jalali wal ikram yaa hayyu yaa qayyum." Yonent bi ne kii de ñaan na Yàlla ci turam wu màgg bi nga xam ne lu ko ci waay laaj mu jox la, lu ko ci waay ñaan mu nangu. Yonent bi dellu wax ne ñaanu Yunus bi mu nekkee ci géej, ci biir jën wi, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Yonent bi nee na bépp julit bu ñaanee ñaan googu, loo ñaan mu nangu. Rawatina nag boo ñaanee ñaan googu bu noppi boole ko xasiida gi Sëñ Tuubaa tënkee aaya boobu, te mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Mbokk yi, kon ñaan daal mi ngi nii. Yonent bi nee na ci xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abu Hurayra: képp ku ñaanul Yàlla, Yàlla dalay mere. Ab jaam nag boo ko dee ñaan benn yoon, ñaar yoon mu jëppi la, waaye Yàlla moom boo ko ñaanul ci lay jëppi. Kon mbokk yi, am na nag ñu siiwee lool ci ñaan gu nangu. Saadu Ibnu Abi Waqaas ci la bokkoon, Aysa radiyallahu taala anha ci la bokkoon. Moo tax keroog maxrakatul jamal bi ñuy xeex te ku yor laabu giléem gi rek ñu rey la, ba ñi ñu rey bari, Aliyu ne kon nañ jam giléem gi. Bi ñu jamee giléem gi, giléem gi di yës, Aysa di bëgg a daanu, ku mu bokkal bàyyi, Muhammad Ibnu Abi Bakar, moo ko téye ci loxo bi di ko pour téye ko mu bañ a daanu. Mu ne: "Kan mooy laal sama yaram bi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Kooku Yàlla dem sawara." Muhammad ne ko: "Neel sawara sa àddina", ndax xam na ne ba am na ijaaba, lu mu ñaan dana am. Mu ne: "Sawara sa àddina." Muhammad moomu bi muy faatu ci lakk la faatu. Kon am na ñuñ borom ijaaba lañ. Am na mbokk moo xam fii di nett li ma ne nijaayam daa am benn sëtu Sëriñ Tuubaa boo xam ne tey jii mooy xalifa doomi Sëriñ Tuubaa jooju. Da doon ko fab moom naan ko: "Ah, yow de dëkk bi su ma fi ñëwee doo ma nuyu, te bu diw ñëwee nga nuyu ko. Ah, yow de Yàlla nga dee rek." Mu wax jarbaatam moom ne ko: "Man de damaa tiit sama bopp, ndax diw daf maa ñaanal ne Yàlla naa dee, te moom làmmiñam bi de daa am ijaaba." Waaye nee na ma tegaat duñ ci ay weer yu néew, nijaayam faatu. Am na ku ma xam tamit koo xam ne nii li ñuy def comme bu fajaree ñuy teg Alxuraan, ñu def ko Daaru Xudduus. Mu woo waa ji teg Alxuraan ne ko: "Ah, sa Alxuraan ji te nga ko wàññi, fajar gi am na ñu feebar ak ñu nangam." Mu ne ko: "Ah, man de dañ ma koo digal rek." Mu ne ko: "Kon te nga ko wàññi ba mu yem sa nopp yow ak sëriñ bi la ko digal." Mu ne ko: "Loolu duma ko def de." Kooko di tooñ ak moom ne ko: "Yàlla nga dee." Kooko ci bis boobu la faatu. Kon am na ñu dañoo siiwee ijaaba. Am na ku ma xam benn mbokk, damaa xamul ndax mu ngi ci jàkka ji wala déet, dana fiy julli si. Dafa am benn mbokkam mu doon kafal. Mbokkam mi ne ko: "Maa ngi lay ñaanal nga am oto boo war te dara du la ci war, ak soxna soo war te dara du la ci war." Mu ñaanal ko loolu, diir bu gàtt rek ñu ñëw indi oto jox ko. Mu ñëw ca ka ñaanal ñaan googu ne ko: "Ah, oto bi ñëw na, waaye soxna si nag moom amaguma néeg bu mu dugg, bu mu ñëwagul." Nee naa ko nag loolu du la ci génne. Mbokk yi, xoolal sëñ Sàmbay, ku amoon ijaaba la. Mas nay def conférence ba naan Yàlla am na jaam yooyu buñ ne Yàlla tawal mu taw, ndox mi tàmbalee ñëw. Mbokk yi, kon loola day wane ne am na ñooñ seen làmmiñ dafa am ijaaba.
Mbokk yi, bokk na ci li may ijaaba di def bismillahi rahmaani rahim 787. Sëñ Tuubaa wax na ko ci Fathul Wahaabil Karim, day maye ijaaba. Bokk na ci yooyu bari looy jàng Alxuraan, day maye ijaaba. Bokk na ci yooyu bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day may ijaaba. Bokk na ci yooyu allahuma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin al habib wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi wajhali bi jaahi man duha um tastajib. Ma ngi ca Muqaddimatul Xidma, ma ngi ca Muqaddimatul Kubra. Ku ko saxal ginnaaw julli farata gu ne 145 yoon, kenn mën laa tey am ijaaba. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp te boole ñu ci nga xam ne bu ñu ñaanee mu nangu. Yàlla, Yàlla nga ñuy yéwénal sunu diine jii, Yàlla nga ñuy yéwénal sunu àddina jii, Yàlla nga yéwénal sunu àllaaxira jee nga xam ne ci la ñuy dellu. Yàlla nga def dund mu nekk ak dolli ko ak yiw ak yiw ñeel ñu, waaye da nga def dee gi nga xam ne mënut a ñàkk nag mu nekk noflaay ñeel ñu ci bépp ay ak ci bépp coona. Yàlla, Yàlla ñuy jéggal, jéggal sunu mbokk yi ñuy jiitu woon. Yàlla, Yàlla boo dugal ci sunu xol yi bañeel jëm ci benn ab jullit. Yàlla, ñoo ngi lay ñaan àq yi ñu am te amal ko, amal la ko yow, Yàlla ñu ko jégal. Àq yi ñu am te amel ko sunuy mbokk jullit ak sunuy mbokk nit, Yàlla, Yàlla, Yàlla ñu ko gàddul, far fayal ñu ko te sàmm ñu ba dootuñu amel kenn àq. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun.